Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di ziare kull koo xamante si ni jeunesse sénégalais nga, di wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, di leen wax ne bàyyi leen xel ci France, rawatina ndaw li leen toogal fii muy maire bii di ambassade bi, parce que dañ taxaw ne dañuy def dialogue de la jeunesse. Ma bëgg ñu laaj leen ban jeunesse la ñuy dialogueel, jeunesse su Sénégal wala jeunesse su Sénégal? Su amee ñuy dialoguer ak ñoom, autorité Sénégal yi lay, sénégalais yi lay doon. Ambassadeur Sénégal bu France, su fekkee dafa am ku muy dialogueel, dafa war a dem ba France ci seen dëkk, seen ndawi réew, mu dialoguer ak ñoom. Moo waral ma bëgg ñu bàyyi xel ci France. Ci fan la ko jaare? Ci Modou Lo. Modou Lo mooy kan? Àndandoob Amadou Ba. Amadou Ba mooy kan? Bi élection yi di bëgg a ñëw, ki demoon France siq taabal ak waa France pour jaay ko Sénégal. Seen Sénégal taxaw lànk ne du am, jël 54% jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk président Sénégal. Loolu naqari France, muy déstabiliser réew yu bari, di am fu mu koy jaarale. Côte d'Ivoire nekk benn réew boo xam ne instant bi moo ko dese ba lépp loo xam ne da koy déstabiliser, da koy jaarale foofu. Yëg ngeen ne ñi doon song Mali, Côte d'Ivoire la ñu jaaree. Ñi doon song bërki démb Burkina, Côte d'Ivoire la ñu jaaree. Opposant ba fa ëpp doole, Alassane Ouattara, génnee na ko ca liste ya, nee na ko doo ab Ivoirien. Léegi lan moo des ci Sénégal? Mooy dugg ci biir créer ay ONG. ONG yooyu noonu, ñoom France ñooy nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale pour jéem a dox ci maayanu askan wi. Léegi il faut loolu ñu bàyyi ko xel, def ci alerte bu baax, parce que damaa jàpp ne du France mooy ñëw di waxtaan ak jeunesse su Sénégal. Ambassadeur bi, bépp ndaw bu am fulla bu fa toogee naan day dialogue ak yow, da nga ko war a dóor ay dàll mu génn, parce que jeunesse bi nga xamante si nii day dialogue ak ñoom, lépp lu leen naqari ci France la jógee, lépp lu naqari Sénégal ci France la jógee. Moom moo jël suñuy ressource, jël suñu lépp, téye ngar dajjoo ko, noot suñuy maam, noot suñuy baay, ñu lànk fipp bañ jël nguur gi jox président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tubaab bi du mën naa yolomal ngembam, mais du ko tekki. Léegi nag day xool ay porox ndoll yoo xamante si nii ca lay jaar. Foofu muy jaar nag, gis ngeen ko, dem na, nee na day def dialogue de la jeunesse, dem jaari ca roi des arènes ba bëgg ko faa jaar. Ñun nag ay alerte la ñuy def. Kenn wërta bàyyi France muy def ay dialogue de la jeunesse fii ci Sénégal. Su amee fu muy defee dialogue, daa war a dem ba France ca ay ndawam mu def ak ñoom dialogue. Ambassade ba toogal Sénégal ca France du fa def dialogue ci jeunesse su français, ñemewu ko. Kon il faut yu mel nii ñu du koy bàyyi xel. Suñu koy def, dañ koy jaar ci làmb ji wala ñu jaar ko ci musique bi, jël ay journaliste ñu yëkkati mbir mi ci kaw, parce que Sénégal moom na am xaalis rek. Mouvement yu bari yi nga fiy gis, ay ONG ñoo nekk seen ginnaaw, ñuy wax ay société civile ak yi kenn xamut. Te ONG yooyu, li ñu bëgg moom mooy di dooleel mouvement yooyu pour que France di gën a am doole. Loolu nag dafa nekk ci loo xamante si nii dañ cee war a bàyyi xel. Sunu Sénégal, fu mu amee lu ko metti, France moo ko teg. Nit nag mënoo koo teg lu ko metti ba pare naan ko damay dialoguer ak yow, damay waxtaan ak yow. Te damaa jàpp ne booy dialoguer, da ngay dem ca sa ndaw yi dëkk nga dialoguer ak ñoom. Waaw, man loolu laa gëm. Moo tax maa ngi alerter le président Ousmane Sonko, di alerter le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ambassadrice bi, ñu woo ko, laaj ko lan la namm ci dialogue bi, parce que li mu war a def moom mooy xaalisi jàmbur yi nga xamante si nii dañuy déposer ay visa, duñ leen may visa ba pare di ko lekk. Loolu ci boppam lañ war a lijjanteeg moom d'abord. Waaw, loolu lañ war a am lu war a lijjanteeg ñoom. Bi mu ko jaaree ci ay Modou Lo nag, sama xel dafa tey man.
Kan mooy mentoru Modou Lo ci politique? Mooy Amadou Ba. Amadou Ba, ci diggante ci élection yi biñ ko defee candidat rek, dafa dem France pour jaay Sénégal, pour li Sénégal jotoon a dese mu tayle ko Sénégal, mën a ñëw toog. Jeunesse bi taxaw barrer la route, ni continuité du fi am, rupture moo fi am, changement moo fi am. Continuité ci ginnaaw France mu tokk mu takk ñu buum ci baat dinu diri, loolu day dakk. Ñu fexe ba dakkal loolu. Kon ginnaaw bi ñu ko dakkalee ba pare, na autorité yi jël seen ay responsabilité, wax ambassadrice bi ne ko su fekkee dafa am ñooy dialogueel, demal France nga dialogué ak ñoom. Bokk nañ ci dëkk yi gën a ndóol, bokk nañ ci dëkk yi gën a tardé. Ñun ñu ngi moyenne 6, ñoom ñu ngi moyenne 10. Su amee lu muy waxtaane, na dem foofu mu waxtaane ju ko fa. Bu yàggul gis ngeen fi ku bind français bu bind livre ci rébellion ci Casamance, ba keroog président Ousmane Sonko wax ci. Bu yàggul gis ngeen ay tubaab yu bëgg a dem ci bërëb ya ca Casamance def reportage, nga xam ne tubaab yi ñu ngi ñu yeb. Léegi nag yu mel nii gars yi duñ ci bàyyi xel. Léegi nag dañ leen koy signaler ñu di ci bàyyi xel. France bu amee ndaw yi muy waxtaanal, na dem ci ay ndawi réewam mu waxtaan ak ñoom, mais du ndawi Sénégal la war a waxtaanal. Loolu laa amoon lu ma ciy wax.